Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soo.
الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة، براني الله لدى كناكري من كل جانب لدى المناكري، براني الله لدى كناكري من كل جانب لدى المناكري. أذهب عني الله في كرمسا حبل مبارزي وعني هلبسا، داني الرحيم عند داومي لو بما أنا عن التداومي، يسر للمنى لدى لبرولي، من قاد لي ما خاب عن كل ولي، لغاد على بدر المسودا، من زاد الواسع والمسودا، يقول لي حيث أكون له تبديل لا.
Ci nanu ubbi woon jitaay bi muy kuréel yi fi jot a jaar yépp, rawatina daara yi. Lu tolloog ñetti daara jaar nan fi. Ku ñuy wax Oustaz Fall jaar na fi, jot na fi indi lu tolloog ñetti ci ay kaamil. Ku ñuy wax Oustaz Lam naka noonu jàng nan fi lu tolloog juróomi kaamil. Ku ñuy wax Oustaz Ahmadou Li jaar na fi ci lu tolloog juróom benni kaamil. Boo ko boolee loolu lépp day nekk 10 kaamil yu teg ñeent. Loolu nag dañu leen koy jotal rek, waaye jàpp naa ne xam ngeen ko. Da di nag ay nit ba fekkee ne dafa am lu nu séq ci liggéey, rawatina liggéeyal ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga xam ne mbir la moo xamante ne bii kenn ku ci nekk sa bopp nga ci nekkal. Ndax kat alquran dane man amila saalihan fa li nafsihi, waxut man xaala de, man xaala waxu ko, man amila la wax. Kon lii jëf mooy li koy firndeel. Waaw, bu àggee ci wax nag dana wax, waaye man amila la wax. Lépp lu waay jëf rek ñeel na ko. Te it baatu waaw góor ak ay yomb, waaye du su ko wax ku defut dara de, du su ko wax ku defut dara. Kon daal ñu di leen soññ, tey soññ suñu bopp, xam ne fii ci liggéey bii ku ci tàbbal sa dërëm wala sa kàttan loolu neenut. Ndax moom day dégg naa ci kilifa mu ne ñi ma ñut bor dafa am ak pay. Kon nag képp koo xamante ne bii yaa ngi leblente ak Sayxul Xadiim, moom jëmm la joo xamante ne bii ku ko lebal ker mu fay la guddi, ndax loolu la ko suñ borom fayee. Waaw, ndax moo ko wax, doon na koo xamante ne bii fa mu doon toroxlule suñu borom ba mu fa jógee, képp ku mu tasee la te toroxlu nga fa kanamam te sañoo koo bañ, su lii la ko xasale nii riqaaba. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, te xam ne lu waaye def boppam nga ko defal. Ndax am na ci ñoo xamante ne bii boo jëflanteeg ñoom ba làq seen ngërëm, wallaahi alxasim, bu ëllëgee yowmal xiyaamatal akbar, au lieu que ngay daw safara, waaye safara lay daw. Saxaar kanam bii bu ko nee jëy, moom ci boppam dalay wax gis yaa muuminu fa innaka ak ala fi yow aji ngëm ji gaawal nga jàll sa leeri xar kanam yaa ngi fay sama safara si. Kon am na ci bàkkaar yoo xamante ne bii lu dul ñaqal góor yàlla du ko far. Te ba ngeen xëyee ba léegi ci ngeen nekk, ba ngeen xëyee ba léegi ci ngeen nekk. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na sa borom dolli ñu dimbali, dolli ñu taxaw ci bi jëyi sallallahu alayhi wa sallam. Kuréel 1 nag moo fi jiitu woon, xam nga kuréel 2, beneen kuréel bi moom lañ leen di présenté nii. Xam ne nii rek la.
Nekk leen ci waar wi rek. Ñun nag amuñu fay, waaye ay kàddu yu rafet rek lan am te koy jëme ci yéen. Li ci suñ xolit lépp mënuñu koo génne, waaye ki ngeen ko séqal man na am na. Yàlla na leen defal lu faw seen njort, defal ko jëpp ci bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu ñëpp tey jéggal ñëpp.
Diop, maa ngi ñëw ci yow. Salaamaaleykum. Mën ngaa dindi masque bi kay, masque bi kay moom day dem. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, nuyu nañu.
Fay nan la.
Tey ñu ñëw ci bis bi.
Waaw.
Ñu koy def at bu ne.
Waaw.
Yàlla na Yàlla def ngeen fekk ko ay at di jiite ndaw ñi.
Amin yaa rabbi yàlla.
Te Yàlla da koy def ndax yéenay samay seeri.
Yàlla dina ko def.
Ñu gis yéen li ngeen def ak taxawaay bi.
Ah kay.
Rafet lool.
Ah kay.
Dëkkandoo yi tey jii ñëpp ku nekk wane nga sa bopp.
Ñëpp kontaan nañu.
Laayeen xaar.
Ñëpp a kontaan tey.
Tey lan ngay digal ndaw ñi?
Xam nga li gën a neex tey jii, murit, Tijaan, Laayeen, ñëpp a fi daje tey. Bis bi tey ñëpp a ko bokk, ndax lu baax ñëpp a ko bëgg, te ñëpp a bokk Serigne Touba, ñoo bokk Alaaji Malick, ñoo bokk Baay Laay. Kon tey bis bi ñëpp a ci kontaan, dara manqué wu fi. Tubarkàlla, xale yaa ngi nii, ab sa géej seen yaay jiite leen. Tubarkàlla ak ndeykat bi, tubarkàlla toog ñi yendu fii dem ba léegi ak ndey Njaay nii. Tubarkàlla, dara dara manqué fi, lépp a doy, lépp a doy. Taxawaay bi rafet na, teewaay bi rafet na. Tubarkàlla, xale yi jàmbaar lañu, xale yi jàmbaar lañu, waaye jigéen ñi toogit jàmbaar lañu. Tubarkàlla, kenn ku ne loo mën ci lu baax def nga ko, yenn nga fi dem ba léegi, xale yaa ngi yendu ak ab sëgéey nii. Kon yàlla nanu Yàlla dooli jàmm, nun ñëpp kontaan nanu. Tubarkàlla, yàlla na Yàlla dooli jàmm, dooli tawfiix, yàlla nañ ko def déwén yu baree baree bare. Yàlla bu kenn wopp, Yàlla bu kenn wopp la, Yàlla bu kenn dee, Yàlla bu kenn dee ci barke yonent ba ca Medina. Jërëjëf ab sage, yal na Yàlla guddal sa fan. Nii nga jàppalee xale yi, yaa ndeykat bi ak ñi ngi ko àndal ak ndey Njaay, ñoom ñii lu ngeen ci man ren yàlla ngeen ko mën déwén. Ñu fekk nun ñëpp ak mboole mu jullit. Mbay rafet na, nii nga def rafet na. Mbay, kontaan nanu, kontaan nanu. Ay ca keneen kuy jël.
Jërëjëf, xaaral ma jox maire bi mu wax.
Ma ni ko bu ko fi póot mi doy na bu ko fi indeeti. Salaamaaleykum waa parking bi, maa leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm, di leen laaj seen jàmm yaram. Kontaan rek nag ci bis bi, ndax xale yi moom mànkoo nañu, macha Allah, seen dara manquéwul, ànd nañu nag, duñu werante, duñu xeex, duñu xuloo. Yàlla na leen Yàlla jëme ca kanam, ca kaw ca kanam. Di sant rek nag, di sant seen yaay jii nag di ab sëgee, nga xam ne moom dafa baax, jiite gone moom dafa metti, waaye da leen a jiite rek nag, di leen xiir ci yoonu baax, ànd ak ñoom ci baax rek ñuy baax. Kon nag yal na leen Yàlla jëme kanam. Seen lii ñuy def nii, yal na ko Yàlla jëme kanam, Yàlla ful ko, def ci jàmm, def ci xéewal, def ci sutura. Kenn ku ci nekk loo man ren, yal na nga man déwén lu ko ëpp ci kattanu Yàlla sunu borom. Jërëjëf.
Eh mère.
Ba di ko tey rek.
Ah.
Ba di ko tey rek.
Waaw, li koy.
Ah waaw kay, salaamaaleykum. Xale yi Daaru Musti ne fii di safar, bëgg Sëriñ Tuubaa ak Maam Thierno, nekk ci lu baax di ko def.
Ba ñu nekkee Ndakaaru ba nëgë ni xale yu tuut ba nëgë ni ba ñuy magi jëmm, kenn mësu leen a fekk ci dara lu baaxul, mësul am. Ñu ngi ci bëgg sëñ Tuubaa ak maam Thierno ak nangoo liggéey di teral seeni bokk. Man mii ñu fii doon seeni maam ñu dal ak man ba nëgë ni kenn mësuma woo na ma sa waa kër yee def lii baa ñu wax. Kontaan naa ci ñoom, di leen ñaanal nañ ko def téeméeri cant te nun ñëpp ñu fekk ko ci barke yonent bi. Li ñuy jeex ci sëñ Tuubaa ak maam Thierno yàlla na leen ko yàlla may. Waaw kay, jërëjëf Séeri Mbay, sama séeri koko yewet sa wujj woo sama wujj woo joxagoo ma takk dënn.
Dina ñëw, dina ñëw. Salaamaaleykum. Nuyu naa la.
Waaw waaye Papa Mbaye.
Yaa ngi waxal nii rek.
Papa Mbaye, loo bëgg?
Safar gi moom lu ci waay wax rek, waxal li nga mën a wax.
Yaa ma dàq waxal rek, waxal rek. Safar gi neex na rek. Safar gi moom macha allah dara kiyagul, neex na, am na jàmm. Ñun ñii dañoo amoon yu ñuy doxi ji, waaye safar gee tax demuñu tey. Di leen ñaanal rek luñ ci mën ren yàlla nañu mën déwén lu leen lu ko raw, yàlla na yokk ba ñu yëg ko. Di ñaan nag màggal gii ñu jëm yàlla def si xéewal, may ñu jàmm ak salaam, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, bàyyi fi jàmm, fekki jàmm. Macha allah neex na moom. Suba ba tey dara doyu fi, lekk beeg naan bi yëpp a ngi ne gàññi moom, macha allah.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Chéri Koko.
Waaw.
Safar gi daal tey loo ci wax?
Xanaa neex rek.
Tey ñu gis ne amul murit, amul tijaan, laayeen, xaadir.
Waaw, ndax yëpp benn la. Ñëpp ci yonent bi lañ jóge ko de, te ñëpp yonent lañ yaakaar. Yàlla lañ yaakaar ak yonent bi. Te ku leen bëgg a xajale da ngay sonn. Man de xam man de taalibe Seex laa. Mais xajalu ma murit ak tijaan. Waaye nag sax na ma tijaan sëriñ mooy suñu lépp. Waaye nag borom Tuubaa kenn bañu ko. Ñëpp a ko bëgg. Ñu bëgg ko nag mu bëgg ñu. Te ñu koy taxaw yal na ñun ne ñu xale yi yal na leen yàlla may. Ñu fulandi ko bay rey téeméeri nag. Barke Moustapha. Téeméeri nag junniy ganaar. Di la Seex Béthio yal na leen dal. Barke Moustapha. Kontaan nañ ci ñoom nag, ñoo leen jur waaye nag kontaan nañ ci ñoom. Man Adja Ndeye Faye maa wax loolu.
Jërëjëf. Yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Lan nga wax ci safar?
Safar yi neex rek. Man kër Seex, xar Seex Ibra Fall laa. Kër Seex Ndigal Fall. Waaw, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màgge. Fas yéene sant Sëñ Tuubaa rek, maam Seex Ibra Fall. Bis bu ne noo koy sant. Ma jaantu laa jëm, lii ma fi tey suba laa bëgg a dem bu soobee yàlla. Waaj naa ba noppi. Rajo Ahmed Aïdara la, Ahmed Aïdara fii la ne. Mooy soppe boo xam ne ma bëgg koo gis, mënu ma koo gis. Wallaahi dama ko neex moom Mansour Diop. Yal na yàggal borom télé ba nag, ndax liñ ko bëggee da ko bëgg sëñ Mbàkke Soxna Lo. Waaw, ku ko bëgg rek sëñ Tuubaa nan ko bëgg ko. Noo ngi doon murid rek ba faaw, sant rek bis mën na sant sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. Jërëjëf Seex Ibra Faal.
Tey lan ngeen yëg ci yëg-yëg bi safar gi?
Yee, kontaan kontaan kontaan. Tubaarkàlla macha allah. Ñu ñaan rek tubaarkàlla wér ak wérle. Ah, bu demee naree ñaaw yàlla na mel ne ren gi, te ren gi man pour ñu dàq ko moom gisuma ko. Tubaarkàlla mbana yi bari nag, kenn laaju fu mbiski tubaab ak doom. Suñu meer yaa ngi nii toog. Tubaarkàlla sëfoor si lii nuy def yàlla nañ ko gën a man. Benn nag lañ defoon tey def na ñaari nag. Di ñaanal sama yaay ab sa gëy, yàlla may ko wér, dolli ko ak ab sa kii bi, ndax boobu ba tey nag ñoo koy dox. Ndax njàng nee na njàng gu nekk nag day am taril ma diw. Waaye kii ndeykati kii taal sa gëy lu waay di wax nag bee boo nag tubaarkàlla nga fiddili leen ci affaire bi ñooy baas bi. Lu ñu fi jënd en gros la, maa demoon nag sama yaay ji marché. Lu ñu fi jënd en gros la, loo wax mu ne de peesel par kees, barke Seydina Muhammad, xolam bu rëy bi. Murit la. Waaw, murit la. Yàlla nay jàmmam yàgg, yàlla na ko yàlla may wér ta ab sagay barke Seydina Muhammad, yokk ko ni sooroolu Tuubaa gi. Ndax nag tubaarkàlla lii min nay mbana léegi laa ko wax, ah bala nga koy boo koy wër wër ko xel xom jaaga, boo koy wër wër ko dëkku maam Jaara Buso, boo koy wër wër ko kër maam Mareem, min nay mbana buy segg kafe koñ bi yëpp ci koor gi.
Buntu kër buntu kër mu di ko def. Xam nga loolu yombul. Mënoon na ni mag laa, xale yaa ngi fi, nan ko seere. Waaye am na lu mu bëgg ëllëg. Bëgg ko na ko ci Yàlla, bëgg ko ci sëñ Touba, bëgg ko ci sëñ Abdoulaye mais ca Mame Marème Gaye ma ca Touba. Tubaarkàlla ñu koy waajaat dalali. Barke démb, barke Seydina Mouhamed, nee na ma maam yokkal oto yi te yokk biis yi. Kooku danañ ko dugal ren teg TikTok de, duñ ko ba noonu. Kooku
Barki démb moo ñaa yóbbu Tiwaawan. Mu xaddamu sëñ Abdou Aziz Dabakh. Tubaar fakàlla mbay, yàlla na Yàlla laf cet. Ku baax nga, ku bëgg mbokk, ku fonk say dëkkandoo, yàlla la Yàlla defal jàmm. Sa télé bi yàlla nañ ko dégg ni sororu Tuubaa ya, yàlla nañ ko dégg ni jumaay Tiwaawan ja, yàlla nañ ko dégg ni Kaaba ga ca Màkka, ci barke Seydina Mohamed. Sama jeeg bi nga wàcce barki démb, yàlla na ngeen sokkorloo ne asamaan ak suuf ci barke bisu màgg bii, bisu safar bii, 18 safar bii nag dañuy ñaanal suñu góor yi yépp tubaar fa kàlla. Waa Daaru Salaam gii dañu leen di ñaanal rek. Mbaar mi mooy Daaru Salaam, tubaar fa kàlla, ñu fi nekk ñëpp nag déggoo, bokk ndey bokk baay, ànd, warante wuñu, xeexuñu, dul am jom rek. Dafa lii bañ koy commencé, jigéen 50 la woon, góor 100, ñuy togg ay ceebu jën jaga, Fatou Diouf di leen ko toggal. Tubaar fakkaat la ba tey ñoo ngi ci ñaari nag, bu déwénee gileem la ñu yeew ci barke Seydina Mohamed, barke borom màggal gi nag, ndax Serigne Touba mi ngi koy defal amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Macha Allah, borom màggal gi ca kaw ca kanam, ñu xër ci moom lool nag, li ñu ko defal doyul. Kon dañuy ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér ba lii ñu yàgg ko fee def. Dafa may nga yàgg ñoo filmé, maa nga dem ba say boy di ñu filmé. Barke Seydina Mohamed, télé bi ñëw gaare fii, oto bu mag bi taxaw, day am de.
Xam naa mën ma ko jox micro, waaye yow mi nga wax ak nga wax sa bopp.
Waaw.
Safar gi nag saa bu ñu ko organisé rek gis nañ sa taxawaay.
Dëgg la.
Ak gone yi nga uuf jur leen ñuy say doom.
Waaw.
Ñu gis safar gi ñu ne dañoo tàmbali woon ci ceebu jaga.
Waaw.
Jigéen 50.
Waaw.
Góor 100.
Dëgg la.
Tey nag ñaari nag la.
Waaw.
Lan moo yokk tey jii?
Daaw jéegit ñaari nag la woon. Daaw kii bee tax, corona bee tax defuñu, waaye xaalis bi dañ ko dajale woon. Ren jii it taalibe yi gën a takku. Waaw, ndax amuñu lu dul ba Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, lu ci waay def da koy xeeb. Biig rek am na taalibe boo xam ne ba mu ñëwee 20,000 la joxe, te nee na da koo yéex a yëg. Ah, Sëriñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek, ca kaw ca kanam rek, barke Xaadimu Rasuul. Ah, kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa da ngay taxaw te da ngay wér, ndaxte man bu yàgg ba tey maa ngi tëdd, waaye ba bés bi ñëwee damaa wér. Waaw waaw, te Tijaan yépp nag ñu nga taxaw pour dem Touba, ndax seen xol a seey. Ah, te ndaxte Sëriñ Touba ak El Hadj Malick benn lañu. Yàlla dafa boo jël la baax jox ko, dugal ko seen néeg, doomu nijaay ak doomu bàjjan. Kon nag kër goo dugg am na murit, am na tijaan, kenn mënul bëgg murit bañ tijaan. Ah, te Alaaji sa maam Alaaji Njaga Gay, ah, gis nga ko, xaritu sëñ Abdou Lahad la woon ba tudde ko doom. Ah, Tafa, suñu quartier bi macha Allah, ca kaw ca kanam. Sa maam nag moo ko sanc, uuf ñëpp, teg ñi ci yoonu njub. Kon nag jàmm rek la ñuy mën a am. Tey jii da nga fàtte ba ñuy defal sa maam kii ba ñëpp nuróole ay grand mbubb, sama mbubba nga ne amoon nga ca. Waaw, ah, Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek ci suñu quartier bi, jàmm xéewal rek moo fi am. Yow it mbay, Yàlla na nga yokk ba yëg ko ci doolee Xaadimu Rasuul, ndax ni nga taxawee.
Di leen gërëm, seen mbokkum taximan la musil maxa te gaa yi ànd bu yàgg la ànd ak ñoom, lu ñu man ren Yàlla nañ ko mën déwén. Ñoom ñëpp Yàlla nañ dem ba am seen oto bopp daraja Nabi Mustafa. Yàlla nañ sëñ Tuubaa doon lay jàppale, musal leen ci ay oto, defal leen xéwal yi kaw seen jot daraja Yonent bi.
Bu baax a baax, liggéey sëñ Tuubaa nag moo mel noonu. Sëriñ Tuubaa moom am na tànki kanam waaye mu tànki ginnaaw, ndax boo seetee ban koy tàmbali wax dëgg Yàlla mel woon nii. Yaakaar naa ne gi fi mujjoon daaw jégle woon te ci ay 1 million nangam la bis bi toll woon, waaye ren moom dem nañ ba dégagé lépp 2 millions. Kon boog loolay Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa daal tànk kanam la waaye tànk ginnaaw. Léegi daal ñoo ngi ñaan Yàlla daal gën noo jàppale, bàyyi ñu fi ñëpp ba Yàlla defal ñu luñ bëgg. Bëgg nañ bu soobee Yàlla, bëgg nañ muy dem ba am 20.
Sant suñu borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm suñu waajur, ngërëm yu amul ab, ndax tudd la tur bu baax képp bu ñu mën a kii, maanaam buñ mën a tànn ci diine rek, ak cant dajee war. Ginnaaw yu ñuy lu ñu xam ak lu ñu mën def nañ ko ngir ñu xam suñu diine. Yàlla na ko Yàlla déggaloo te toppaloo ko. Ah, bisu tey jii nag mandarga ji la ci, ndax fëkk yi jamono ji bari na trop, gone ak ma nga ci yem. Bu Yàlla dogalee ngay xiir ngay dugg ci loo xamante ne xëy na du farata ju wér ju sunna ju wér, waaye nag lu ñu sopp la ci fopp koo xamante ne ginnaaw ba farata sunna jàllee moo ci topp moom, luñ jara sant Yàlla la. Waaw, ci di ko jaarale ci sunu buntu ci yonent bi alayhi salaatu wa Sëriñ Tuubaa Seex Ahmad radiyallaahu taala, di ñaan suñu borom bi bis bu Yàlla xëyee dolli ko fay yu baree baree bari, ndax ku gëm ak ku gëmul, ku xam ak ku xamul, defal na la loo xamante ne nii boo tëddee sab lal nga xool li wees sa gannaaw ak li sa gannaaw, xam ne am na lu mu la defal. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi déggloo te gën noo xiir ci boppam, ndax lii rek la ñu am. Waaw, ndax foo xam ne boo fa demee la nga fay dem doo fa jóg, te fii nga xamante ni dund bu gàtt la, li fi ngay liggéeyee lépp góorgóorlu képp war moo nu war. Yàlla noonu Yàlla xam loo loolu ba nu bañ a perte benn seconde wala benn saa, lu ñu mën ci lu baax ñu di ko def. Wax ji nag xëy na mën naa ñàkk a jub, waaye nag ngeen jéggal ko, jëmmi doomu aadama jee feeñ rek. Waaw, waaye yéene nañoo wax lu rafet wax dëgg Yàlla ngir Yàlla. Ñoo ngi ñaanal ñëpp ci barkeb Serigne Touba, lépp luñ fi yéene ci lu baax Yàlla na ko Yàlla dëggal, lépp luñ fi yéene te bu doon doon ab safaan sax Yàlla na ko Yàlla soppil te nangul na ko.
Ndeysaan.
Góor 100.
Dëgg la.
Tey ñu ne ñaari nag la.
Dëgg la.
Fukki mbana.
Dëgg la.
Kan moo waral loolu? Borom jëmm ji. Waaye borom jëmm ji.
Dëgg la waaye.
Kon nag loo ciy wax?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Moustapha, di bëggaat lool si jox bi ñu jox micro, di santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimal Moustapha moo waral bis bi yëpp. Bi ñuy tàmbali maag sëñ Mamour Diagne la, fii la toog, fii buuba toog na ma ndax duñ def safar, ma ne ko ah bisimilah, 200 a ngi nii. Mu ne ma 200 a ngi nii. Man sama jëmm ji maa ko téye ba mat 80 000, fekk maa ngi def stage Grand Moulin de Dakar, ma teg ko ci loxo gars yi ci 80 000 ñu àggale ko. Boobaak léegi kanam jëm, lépp a ngi dox, lépp a ngi sont, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax, képp koo xam ne def nga ci ginaar ba gëlëm di nga yokk, di nga yokk ba yëg ko. Kon nag dañuy santaat ci fekk biñ ko fekkee, tey ñaan mu gën a yokk, di santaat mbooloo mi fi teew yëpp, di bégaat lool ci mbooloo mi, ci ànd bi ñu ànd rafet na lool, ndax jàmm mooy lépp, te lii boole bi ñu boole Serigne Touba moo tax kenn da ngay xool sa borom Serigne Touba. Kon ñu ngi ñaan ni ñu ko jëfee nii ñu jëfee ko déwén incha allah, yéen ñi ngeen fekkee ko, sa télé bi jëm kanam ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Ay Jean ki Paul ki Albert dong nga fiy gis, ah kon nag comme moo ko fi dindi def ñu liñ doon, ah nan ko delloo rek, du dara du dul moom.
Tey ñu gis boo xoolee ci quartier bi amul murid amul tijaan, ñëpp daje tey.
Waaw, non ñoo màggandoo.
Dëgg la.
Màggandoo doon fubalandoo doon benn defandoo lépp.
Dëgg la.
Mais waruñu am ay affaire yooyu détails yi waruñu koo def. Wala du noonu. Waaw, loolu la rek. Ay tijaan ak affaire non yooyu kii. Waaw, nan jàpp sëñ bi rek. Xam nga dund liñ doon dund, màggandoo ci koñ bi, defandoo lépp, doon nandoo benn, ñun ñëpp ñu doon benn. Ku nekk loo mën a def yéeneel sa morom. Soo gisee sa morom di def dara nga am ci xam-xam, boo ko mënee jàppale jàppale ko, loolu dong la mooy àdduna. Ñun ñëpp dañuy dee ëllëg ba ko fi. Nan am way wu rafet ci ginnaaw rek, du leneen. Ah.
Mu tànk ginnaaw tànk kanam la am, ndax moom mi nga xam ne aussi safar bi moom moo ko woote, ndax ba mu koy doog a woote yaakaar naa ab ginaar la njëkk a rey. Léegi ñu dem ba léegi yaakaar naa lépp loo xam ne rek ci li ñu jëfandikoo la, bokk na ci li ñuy lal. Comme na mu ko waxee woon ci barke boobu ci ne li commencé ci ginaar ba ci gileem lu ci waaye man, loolu yaakaar naa léegi moom dem na ba murid yegg nañ ci foo xam ne lépp loolu lépp yooyu yëpp la ñuy jëfandikoo ci bis boobu. Te aussi ni mu ko woote woon it ci tànki kanam yi mooy waral lii, ndax bis bi ñëwagul te daa mel ne bu weer wi teroo rek nit ñi commencé di ko dund, di ko dund ba le 18 safar di ñëw. Kon loolu daal lañ ci jàngat te aussi maanaam ca kanam la la jëm, ndax ñi ko gis ñu koy def ñëpp kenn ku ci nekk am ñu ci bare ñi ay ginaar lañ commencé woon, ñi benn ginaar, am na ñoo xam ne sax maanaam café lañ commencé.
Léegi ñu dem ba yegg si fii, comme ñii aussi moom niñ ko commencé woon it ci ceegu jagaat, ñu dem ba yegg si fii te at mu jot, ndax daaw benn ren ji ñaari nag lay rey, te bu dee ne mën naa am ñu rey lu ko ëpp, te loolu mooy waral taxawaay bi ak nga xam ne aussi lépp.
Nañ cee jàngee gën a xam Sëñ Tuubaa, gën a xam ni ñu ko jàppee, jéem a góorgóorlu ci ak jub, jéem a góorgóorlu ci nungoo liggéey, am pasteef. Yow nag sunu sët nga, noo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, ndax sunu sët nga. Dañuy taxawal bés bii ci weeru màgg wi, kenn ku ci nekk am nga ci wàll. Waxuma sëñ Tuubaa yi, waaye ku dul jullit rek yaakaar Yàlla ak yonent bi, te sëñ Tuubaa bi am nga ci wàll. Muy ci Sénégal bi tamit àdduna bi yëpp. Souvent li mu liggéey ñëpp liggéeyal, ñëpp la ko liggéeyal. Ba may dem fa mu ko liggéeyal moom dong, kenn nekkut ginnaaw du taalibe ba mu am lii ko Yàlla fayee ci bésu ci weeru màgg wii. Kon kenn ku nekk am nga ci wàll. Noo ngi ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàggal lool, naal yi mu naal ak li mu yéene yal na ko yeggale, kenn ànd ko ak moom. Ñaan ñu ko ñu ñaanal ci gudd fan ak wér ak yàgg bi, Yàlla ñu Yàlla nangu. Jërëjëf, jërëjëf. Noo ngi sant waa daayira bi taxawal bés bi, Yàlla nañu ko yàgg a taxawal ak xewal yu bare bare ànd ak jàmm. Sëñ Tuubaa nangu lépp nag, kenn fekkee lépp.
Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Mbirum sëñ bi moo demee nii, amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Ngëm-ngëm nag mooy tax loo sumb eggale ko ci jàmm. Ñun ba ñuy tàmbali di tàmbali 50 kër gu nekk, xalaatoon nañ ne yëf yi dina dem ba dépassé 50, te noonu la demee. Kon ñu ciy sant Yàlla, di ci sant Seexul Xadim. Bañ koy rafetlu ba léegi ñu ngi taxawal 13 mbana. Ñaan nañ Yàlla 13 mbana ñiy taxawal ren, bu at bee di dellu si incha allah rabbi ñu taxawal lu ko ëpp. Lépp nag li ko waral mooy sàkku ngërëmal sëñ bi rek, du lenn, ngërëmal sëñ bi rek la ñuy sàkku. Di sant Yàlla, di gërëm Yàlla bañ ko teewee, di ñaan Yàlla at bi di ñëw kenn bañ a manqué, ñun ñëpp ñu fekkee ko ci barke.
Yow commencé rek moom wàllam yeggale gi moom moo ko yor, ndax ba ci ren jii bi ñuy commencé dañoo jël li fi nekk lépp génnee koy gàtt taxaw di xaar. Waaye wax dëgg Yàlla bi ñu ngi ci cëppaandaw gi, waaye alhamdulilahi rabil alamin, sant nañ bu baax a baax a baax. Waaw, di sant itam nag waa daayira bi, mag ndaw góor jigéen, di sant dëkkandoo yi, waa koñ bi kenn desul, murit, Tiijaan, xaadir, laayeen, ku ci nekk teew nga teewal. Kon wane na ni kon Serigne Touba moo jaboote ñëpp, mooy Alaaji Malick, mooy Baye Niass, mooy Seydina Limaamu, mooy ñëpp. Kon mu wane ni kon moom rek moom moo njaboote ñëpp. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di la sant yow mi itam nga xamante ni si yow yaa ñëw pour couvrir bés bi, te laajoo ñu benn dërëm itam, da ngaa ñëw rek di ko jël te Yàlla tax, ngir jëm sëriñ bi ñu boole. Ngay sunu dëkkandoo bu baax itam, yow di la ñaanal sunu borom Yàlla guddal soo fan, wéral cër yi, te liggéey bi ngay defit sunu borom Yàlla yokk ko lool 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 ba mu jëm ca kanam a kanam a kanam, di jaay nabi Mustafa alayhi salaatu wa salaam wa salaam.
Man moom mënu ma cee wax lu bari parce que mbégte mi moo ëpp lool, ndax waxuma la dara, waaye ànd bi nekk fii ci biir parking bi nii rek, rafet gi mu rafet rek, macha allah. Ca Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal, ca Serigne Touba boo ko waxee wax nga ñëpp, ndax Seydina Mohamed Serigne Touba moom rek la gëm, lu mu tudd, lu mu am ci doom rek tuddee na ko. Kon buñ ci boolee nekk ko nii rek, dañu lay sant di la gërëm, yow mi nga xam ne yaa teew lii pour bëgg bu gën a rafet bis bu taaru. Te it yàgg nga ak ñun, te yow xam nga ne fii ñëpp dañoo dooloo doon benn. Ñu ngi lay sant di la gërëm, wax ji du bari, mais Yàlla xam na ne kontaan bi nekk suñ biir xol moo ëpp liñ feeñal. Yàlla xam ne ko, kontaan nañ lool, di sant di la gërëm, Moustapha Mbaye.
Lay wax bilaay tanaan walaay kii way ko war na Ibnu Basira kenn du ko sooro Bawal Kajooro xam nan ne wér na. Cheikh Mountakha tey sofoor la buy way ku dugg dem tey ko lank des na ku dem mu dem tey ku toog dafay xëy. Cheikh Mountakha tey mooy Bamba wér na. Sama ga jiito ñépp la topp, kon boo fi jiito topp la war na. Sama ga jiito
Ñaja belese yaa leen maase yaa ñàkk maase ji wax leen na 50 millions nga takk ba ñëw jox leen ñu taw taw ji wax leen na ba ñépp jiite ndax wax bi joote yow rek a woote ab journée wér na bisum xasaay la woote mooy ji du fitte ko ji wax de war na yow góor nga bàyyi gàlla andil nu son kër ñu laaji suukar ji wax de wér na Seex Muntaxa mooy xalifa bi tey saa di bés tey suñu xol yi bég na Seex Muntaxa ñëw na ñépp daw ñëw làqu fi moom raw kuy si raw na ay barke gaaw na jébbalu ñëw na bilaay gin na kuy si raw na ay barke gaaw na jébbalu ñëw na bilaay gin na kuy si raw na ñaana borom ba ci barke Bamba Cheikh Sidi Ba kawe jinaana ñaana borom ba ci barke Bamba Cheikh Sidi Ba kawe jinaana.
Addiya Borom Tuuba, dañ koy tuubaat baax di ko jégalu. Comme niñ koy waxee rek, safar moom bu xasee teru benn murid dootul am jot, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu animation bi, jàngkat yi. Xam ne saa yi bu ñu jógee fii rek ñoo ngi jàng feneen, noonu rek lañ koy jàppoo. Suñu yéene ëppoon na lii, waaye waxtu wee xat. Ñoo ngi leen di tuubal baax, di ziar suñu wayjur yi fi nekk yëpp ak suñu nijaay yi ak suñu mag yi, di fasante yéen kóllëre bu baax, di ñaan suñu borom gën ñoo sàmmal kóllëre gi, di leen tuubal baax ci guddal gi, di ziar ñëpp rek, di xam ne yéene rek lañ doon jànge, waaye ku ñu dégg sa xam ni wax dëgg Yàlla waroon naa gën a jaar yoon, waaye dañoo doon ay ndaw yoo xam ne sëriñ bi moo ñu yitteel, ñuy sax ngeen ñuy ñaanal bu baax, ndax am nañu yéene lool wax dëgg Yàlla. Di sax ngeen ñuy ñaanal, ñu nit ñu ngi leen di ñaan, di ñaan saa borom nangu ñaan yëpp rek. Safar gi maanaam loo leen ci mën ren, bu déwénee ngeen mën lu ko barki borom Touba, ndax Sëriñ Touba dana ku ma defal loo mën ma defal la loo mënut, waaye ku ma defal loo mënut dama lay defal lu la jomb. Te boo ko xoolee foofu rek da nga xam ne maanaam yëf yi moom faaw saa su nekk day gën a yaatu rek. Kon Yàlla nañ ko yàgg di fekke te kenn bañ a manqué. Ñi nga xam ne daan nañ teewaay jotaay bi te Yàlla dogal ñu bàyyi ko fi, Yàlla na saa borom yokk leen yërmande ak mboolem ñoom nekkal foofu, te ñi fi dese yëgul suñu borom sàmm leen te suturaal.
Ndax seen yéene moo doon teew fii tey, te Yàlla moo leen fi jëlee, te Yàlla mi leen fi jëlee banu fi, defuluñ ko dara loo xam ne nii moo tax mu banu fi, ñoom defuñu ko loo xam ne moo tax mu yóbbu leen. Kon buñ leen fàttee, ndax ñoo doon bokk di def loo xam te ne nii ñun ñëpp la ñoo ko bëgg. Sëñ Abdou Khadre, Yàlla na Yàlla féq saw fan, wéral la te yokk sa man-man ci xasida yi ba Yàlla teg ñu di la teeroo fa ba France, ndax nga fay yëngatu ci xasida yi sëñ Tuubaa yi, wala ngay wër adduna bi ci xasida yi sëñ Tuubaa yi. Ndax yéene jooju nga am, képp koo xam ne nii ab taalibe nga di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéene ja nga am, xëy na yéene ja dana rëy rëyaay boo xam ne def lépp dana jafe, waaye nag kenn ku ne Yàlla na nga def ba def lu kawee sa njort, barke Maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Kon bu fekkente ne rajo yi nag dafa mel ne dafa am sikk, ndax ñoo ngi amoon yéeney, kon courant bee coupé, ñoo ngi amoon yéeney jox sëñ Xaadim Njaay mu laal tuuti balaa xéewal yee ñëw, waaye dafa mel ne courant moo coupé. Kon sëñ Xaadim ñu teewlu rek, bu fekkee ne courant bi ñëw na diggante fii ñuy xéewlu baax na, bu fekkul duñ ñëw tamit ñu xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu fiy nekk moom courant nekk fi woon, te teew doon ñu ko toppoon di ko liggéeyal, dana ko noonu di ko liggéeyal. Kon courant bi mën na noo yokkal li ñuy def, waaye mun noo tere def li ñuy def. Jërëjëf jëf. Kon ba ci kanam ñu tool ba xam courant bi dina ñëw wala déet. Maa ngi jégalu may ci mbooloo mi, wax ji may wax ci kanam mbooloo mi, te ñu sant ma ko ma di ko def rek ndax bokk ci kuréel gi te ma tële ko lool, waaye il faut ma di ko def ndax dañ ma xaaj.
Ngeen di nëbbatu nii di daw caméra bi. Bu subaa yéen laa naan ràññ fii. Xamee ngeen ñee ñaar ñee. Bàyyi leen rek ñuy jéem a.
Ndax ñi suñu dëkkandoo yu baax lañu, nekk ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu baax, riis gën am jom, dëkk ak ñun nag ci koñ bi, bëgg ñu lool. Bu ñu demee ñun géwél yi guddee sax, macha Allah, ba fekk leen fii ñoo ñu yeggale ca kër ga.
Dëkkandoo yu baax am jom, chaque année ñu def ko, Yàlla nañ ko def ay année yu baree baree bari, te Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Macha Allah, ñu namuñu dara ndax ñoom buñ leen rombee kafre saafonte bi te lépp ñoom rek, ñoom ñoo baax. Yal na leen Yàlla may wér, may leen gudd fan, te seen ñaari nag yi boo légee juróom-benn nag la ñuy rey.
Gi macha Allah neex na, Yàlla nañ koy def ay ati ati at ci barke Serigne Touba borom bés bi. Koñ bi amul tiijaan, amul murit, amul xarit, amul laan, tey ñëpp a fi nekk, ñëpp a fi nekk, ndax Serigne Touba li mu def ñëpp la ko defal, moo tax kontaan nañ. Yow tamit sa télé beeg sa lépp ci kaw ci kanam ci lu baax, kontaan.
Masaar ak Duudu Gay Masaar, Masaar Aram Njawar, yow jaral nga ma génn télé. Kere ba may opéré sama bët yi da nga ma ni Penda waxal ma jàmm rek mujj, ndaxte Gay Masaar ak Yaasin Gay Masaar ak Duudu Gay Masaar, Masaar Aram Njawar bu xari njéeme la man ndand mbandaa ngoone borom maam bi tafsir ma gay jaare yi alaaj Njaga Gay sa maam jur Adama sa yaay tafsir ma gay Jaara la, Duudu Gay Masaar baayam tafsir ma gay Jaara la, bu xari njéeme sa maam tafsir ma gay Jaara la, Masaar Aram Njawar tafsir ma gay Jaara la. Ndaxte Gay Masaar ak Yaasin Gay bu ma ñëwee sa kër nga teg ma ca kaw may ma lu bari. Sama doom ju góor ji Tafa Mbay, yàlla na la Yàlla def milliardaire Serigne Bamba. Ci maa ngi la koy ñaanal ci safar bii di bisu Xaadimu Rasuul, borom maami tafsir ma gay jaare ci Adulaay Ndand. Adama say sa yaay, Mati Gay sa yaay la nu jagaa jël barki démb te néeguñu koo suul. Alaaji Njaga Gay baayam tafsiru Seydi Aji Malik la. Masaar Aram Njawar buy xari njiime la man ndand man ndaa ngoone, ndaxte Gay Masaar ak Yaasin Gay Masaar ak Duudu Gay Masaar du ma ni guleet sa xaalis foo ma fekk teral ma. Borom maami tafsir ma gay jaare, Yàlla na sa jàmm yàgg. Loolu laa ko tuddee sama doom ja nga takk mu jongo ma lool, Yàlla na nga ca ami seex ci barke Seydina Mate weeru safar wi. Borom maami tafsir ma gay jaare.
Bismillah, asalaamaaleykum. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati ma fil ardi. Man zal lazi yashfa'u indahu illa bi'iznihi, ma bayna aydihim illa ma sha'a, wasi'a samawati wal ardi wa la ya'uduhu ala al-azim. Qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu ahad, ma khalaqa, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di sant ñëpp rek ñi ma bokkal waa sama kii bi daayira safar bi nga xam ne man la gaay yëpp jiital def ma may seen kii président. Maa ngi leen sant bu baax a baax parce que yow la ñu wóoloo, loolu dara mënu ko fay. Moustapha, man safar maa ngi ko commencé en 1974 fële à Darou Mousty. Booba kii moo amoon, booba ay kaar yi ay rapide yi moo amoon, ndëng-ndëng wala car rapide, ay oto yu ñu daan wax kii ay gaynde ak kii avion yi remorque yi xam ne daan takk walis yi ñu jekk. Booba xale laa, tout tànk laa woon, mais booba dama daan def su màggal masaan ñëw damay jënd sama siwoo, jënd léegi jënd sama baari glace kii yombutoon boobu, ay mousse glace amutoon, ay baari glace moo am. Su ma ko jëndee su mooy magal gi di dem, man dama daan duy siwo bi ak ndox ba mu fees, ma daal di koy taxaw ak sama gàttaay di yóotu oto yi di leen ko jox ñuy naan. Yàlla dimbale ma dimbale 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 ba ay 82 83 ay kii am benn boisson bu ñu daan wax benn sachet bu ñu daan wax jonkin. Ma jël jonkin di ko ci boole di ko ci boole ba Yàlla dogalaat beneen boisson bu ñuy wax kii am maanaam Foster. Waaw, Foster, ma jël Foster di ko dajji, di jënd paquet bi di ko dajji, di ko def ay mbuus, di ko ser mu sedd, ma ko jox nit ñi. May dem di dem ba Yàlla dimbale ma, may ci boole kii café Touba, di tàngal café Touba sama buntu kër, xam fa la oto yi di jaar. Ma bàyyi garas léegi di nekk sama buntu kër, maag sama ak sama waa kër, ñuy joxe ñu joxe ba yàgg affaire bi dem di màgg ba màgg ba ay nit fekk ma fa ba ñuy lakk ay saaku fëriñ ak ay mbane café di ko joxe.
Léegi nag bi ma toogee ba yàgg ma ñëw Dakar, ma ne comme que maa ngi ko doon def foofu it, naa ko def fii tim. Léegi fee xam ne bu ñu suba la màggal ga laa koy def, commencé màggal ga laa koy def. Waaye ma commencé ko fii ak Cheikh Béthio Thioune ñoo ko njëkk a commencé. Maa toog ba yàgg ma ne Cheikh Béthio, mu naa ma ne ko man de dañoo war a safar. Cheikh Béthio ne ma am naa 300, ma ne ko am naa 5000. Léegi sama rak daal di tegaat 5000, Maguette Diagne sama rak teg 5000. May laaj di laaj di laaj ba jant soo bay bëgg a soo, ma am kii quoi 18 000. Ma ne 18 000 moom kii wu orange kii wu ma daal di tegaat ci 10 000 francs dem jox ko Fat Diouf. Léegi Fat Diouf ndeysaan mu toggal ñu ko ab añ, ñu jënd ay boisson naan. Gars yi nag na ma bu déwénee nañ ko doon bés si déwén si nag ñu teg Yàlla dogal am jënd benn nag ci dee ceet di gën a doon sawaat ñëwaat ñu jëndaat ñaari nag. Ba daaw Yàlla dogal defuñu ko, ba ren ñu def ko aussi ñaari nag lañ jënd. Loolu mooy xamal ne Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Loolu mënu woon najeeti ko yow man xablal yow mi déeyu naa ci bis bi ak li jiitu bis bi mooy lii. Yàlla nañu Yàlla boole ci loola. Mu ne waxal ma ko maa toll, waxal ma ko maa toll moom. Mu ne Yàlla xamal na ko jiitu muy xamal dara. Waaw, kon xam nga ne loolu Yàlla na ko Yàlla xamal ne ñun ñëpp bu ñu dee àjjana lañ jëm. Barke Seydina sunu sang sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant nag ñi ma ko bokkal ñëpp, vraiment jàpp nañ ci, waa koñ bi jàpp nañ ci, suñ ba samay bokk jàpp nañ ci, vraiment sama àndandoo jàpp nañ ci. Suñ koñ bi nag dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax koñ bi suñ foofu ñuy wax Daaru Salaam ñun ñoo ko sosoon di fa def ay xéwal lu ne. Waaye nag dañoo dem a dem a dem ba léegi koñ bi xàmmeetu ñu lenn lu ñun ñëpp lislaam ñu ñor. Amul tijaan bi, amul murit bi, amul xaadir bi, ñun ñëpp ñoo fay tase dafa suñu xéewal. Bu lay xadar jotee man maay laaj, bu lay xadar jotee maay laaj, bu gàmmu jotee maay laaj ñu gàmmu ganu kii waawan, bu ñee xewlee maay laaj, bu ñu ma ñuy masaan xewle maay laaj. Waaye dama dem ba léegi nag man maay kii bi président bi ma jox Omar, ñoom ñuy laaj ak ñoom Mame Balla. Loolu nag lépp maa ngi ko sant Yàlla, di ko sant yonante bi, di ko sant Serigne Touba, di ko sant nag ñu fi bokkal nekk ñëpp ca ma doy leen, ñu jox ma cër. Maa ngi sant Yàlla, di ci sant yonante bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan Yàlla lu ñu mën ren bu déwénee ñu man lu ko ëpp. Ku ci def sa dërëm Yàlla ko Yàlla ful adduna, ful ko àllaaxira, barke Serigne Touba Mbacké. Yow mi itam ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm Moussa Mbaye ba nga xëyee ba léegi wax dëgg Yàlla yaa ngi fi, dam nga ci sa doole. Wax dëgg Yàlla andi nga sa matériel ci fa yëgoo ci benn dërëm. Loolu rek foo xam xal ne maanaam sa taalibe mat na. Yàlla na Sëñ Touba dool dimbale. Jërë ngeen jëf, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, barke Sëriñ Touba, jërë ngeen jëf.
Mbooloo mi ñoo ngi sant di gërëm. Fi mu toll nii moom ci cant lañ toll. Wax sax mënatuma ko, sama baat bi daa dee. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare, di jéegulu ci kàddu yi. Ma ne safar gi egg na foo xam ne Yàlla nañ Sëñ Tuubaa fayal ñëpp. Sant nañ, gërëm nañ, kontaan nañ. Maa ngi sant sama jëwriñ ji, sonn na lool, démb ba tey nelawut, barke borom Tuubaa. Démb ci barki démb la gëj a tëdd ci lal, maam Balla Jatara lu ne daj na ko, mook Omar Diagne ak Mamadou Diagne ak Mamour Diagne bi bokkal bureau bi. Sonn nañ torop. Man maay seen ndongo bi gën a ndaw ci bureau bi. Li ñuy wax laay def, mais kii lépp moom barke borom Touba. Maa ngi koy seedal mbooloo mépp, maam Balla sonn na, jàmbaar la. Ñoo ngi sant ñëpp, sant dëkkandoo, sant mbooloo bi. Maam Balla sànni ci kàddu mu tëj.
Salaamaaleykum. Waaw, man de di jégal ci kàddu yi ma jël sax ndax war ma ko woon jël. Bu Xaadim waxee day mel ni lépp mat na. Waaw, moom nag li mu wax moom rek moo baax. Lépp ñoom la, lépp ñoom la. Ñoom daal man maa ngi seen ginnaaw, ñoom ma jiite rek ma topp seen ma dem ñu topp sama ginnaaw. Donc te encore équipe la, donc kenn mënu dem bàyyi sa morom. Te gis naa ñu déggoo suñ biir moo waral li ñu def ko tey. Vraiment événement bi réussite boo xamante ni ñun ñëpp bett nañu. Waaw, te nag lii rek lañ doon ñaan, moo tax mbooloo demee nii liñ ciy wax rek jiboo da ci baax ak déggoo. Ñun nag suñu borom dañoo loolu sutura, waaw, dafa ñu loolu ak tawfeex, moo tax lii ñu réalise tey ñu Def ko di jéggalaat mbooloom ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni rek incha allah rabbi day benn édition incha allah, foog naa ci lay gën a dàq incha allah. Wasalaam, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Touba, sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg sa wér. Jërëjëf borom Daaru Muxti. Gaa yi leen wax amul lu ma ci yokk, waaye dunoo baax rek sa gëm Sëriñ Touba, ndax Mame Balla mii du ma yam ci moom rek, moom ak magam Fallou Jatara ak rakkam Ndey Faatu ak Mor Talla Jatara. Man du ma wax lu ma leer, du ma wax lu ma fekkewul. Ba ma julee suba laa ñëwoon fii, fi laa leen fekk. Galas Jatara, Mor Talla Jatara ak Ndey Faatu Jatara ak Jaañ mbanay laax yi ñoo ko raxas taal ko sama kanam may gis. Kii nag wi moo ko toj sama kanam, sonn si lool. Sa nag du moom dong, ñi fi nekk ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi, waaye liggéeyal Serigne Touba moo mel noonu. Bëri ko ci mbartal la, boo puusee mu dem, boo puusut mu dem. Sa ñoom xam nañ ko, ñu ngi puus ba fa seen doole yam. Kon yàlla nañ ko fekk déwén, di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, moom moo baax rek, moom moo baax.
Ana Maam Mor Diagne.
Mbay, siyaare nañ leen, siyaare nañ leen, siyaare mboolem jullit. Tey nag dañ doon safar, ñu nag mboolem jullit yi nekk fii ñoo ñu jàppale ci safar gi. Te tamit ñun amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa, moo tax ñu doon safar. Mais ñi ngi leen di sant di leen gërëm, parce que yéen ñëpp ñu jàpp fii, kenn mënul dara, lu fi nit def rek mu sotti, dañ cee jàpp. Sëriñ Tuubaa mi ñu fi boole, yàlla nañu yàlla fay barke borom Tuubaa. Kontaan nañ ci ñëpp daal. Man nag mënu maa wax moo tax, mais jërëjëf, kontaan nañ ci ñëpp.
Mbooti ma Madina ak doole yàgg ma ci saa yàlla yàlla amul na ci ma ci saatam waa ji def li yow Sëriñ Fallu ñanta mooy ba bakku yàlla amul na ci ma ci saatam waa ji ñëw.
Ndem yàlla wax wala tastaru bi ayaati zamanan xalilan, bu leen jaay sama aaya yi lu yomb. May waxtaane mbaaxuk borom Tuubaa gi di ko maye. Am de daanaka wax ci borom Tuubaa fi mu toll daanaka alxuraan la rek, ndax borom Tuubaa lu ñu ko waxal dëgg la. Cam soo ko xiyaas mu yées ko, te place boo ko wutal mu fees ko, kooku lu ñu ko waxal ci lu baax dëgg la, te alxuraan mooy dëgg rek. Kon jëmmam ji moo tax ma ñëw fi, te waxaalewu ma koog moom, waaye lu mu bëgg ci man dinaa jéem mu nekk, ndax ba may bëgg ci moom muy mën a nekk du tey. Lu ma ko mas a sant góorgóorlu na ba defal ma ko, te sëñ Tubaa rek la doon xool ci sama jëmm booba. Sëñ Tubaa moom nag mooy tax ma delloo ko njukkal sëñ Tubaa ci jëmmam, ndax moom sax bu dul dara moom lañ ko tuddee. Ñu yàgg lan maag moom. Bi way juram wu góor gaañoo ca sarax sa laa yenn ca nun koy waxati kër Sàmba Kan, loola xam nga ne du tey, noo ngi bëgg a defi fan maag moom. Man nag bokkuma ci ñi nga xam ni dañ naan diw daa fàtte démb, déedéet, diggante bu fàtte xajul, fàtte amu fi, goree dee fi am. Naaxaguma, naaxagoo, ñu naan dangaa fàtte démb, fàtte woo ko, dangaa goree di yow naaxagoo, ñu naan dangaa fàtte démb. Gor de laa bëgg a doon. Cheikh Ibra Fall mu baax ma, maami ki toogoon fii daa am ko ne Fall dangaa jox Sëñ Tuubaa sa lépp, yaa baax. Mu ne ko déet, taxawal, joxuma ko sama ngor de. Barke Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Fall ne ko joxuma ko sama ngor, su ma ko joxoon sama ngor du ma fa xaar ngërëm li. Kon ngor ku ne danga ko war a am. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba ma saan wax diw daa jaay ngorom, danaan la amu ko woon de, ngor ku ko am doo ko jaay, amu ko woon. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm. Waaye dimbali nu, yow ñëwal nga jàng xabaan, nga bàyyi caaxaan yi, kaay fii nga jàng, jox leen ko rajo bi bu jàng. Damaa bëgg a téye te ñeneen ak may ne ñeneen di man, te 22 heures laa wax ak waa télé bi, 20 heures jot na, 20 heures, 20 heures jot na moins 5, ngeen baal ma. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf waaye jërëjëf. Kaay jël rajo bi, kaay jël rajo bi. Xabaan ana nga? Xabaan jógal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Saliou, sant nañ la, gërëm nañu la. Man de gis naa lu kawe sama njortu ci bis bi. Bis bii daal su ma waxee te Yàlla rekk tax, xam nañ ne Sëriñ Touba rek kay ki jaral liggéeyal. Ndax mbettaay gii ma ci am, damaa taxaw di ko wax rek, waaye jàpp naa ne du man kese. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Nit nag boo ko dul sant, ah doo sant Yàlla. Man lam yaskuru naasa laa yaskuru laa. Bu la nit ki defalee lu baax, sacrifier temps ñëw ngir sa jëm ak jëmmi Sayxul Xadiim, kooku loo ko sant doyul. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Sëriñ Xaban, ñu ngi lay jéggalu nag, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jéggalu bu baax, ndax booba ba léegi xaar bi yàgg na, te wax dëgg si Yàlla continuer nga ak ñun mbir mi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la jéggalu. Jërë nga jëf.
Jërëjëf. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki daara, ñu ngi leen di baax, di leen siyaare bu baax, te di leen balu àq te di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen bopp, di ko ñaanal mboolem jullit. Kàddu yi ñu ciy sànni bariwul, tuuti la. Mu mel ni que dañoo bëgg li nga xamante ni moom mooy xale yu góor yi nga xam ñoo nekk unité 1 ak unité 2. Wax dëgg Yàlla, mbir mi ñu xaw ci jàpp bu baax a baax a baax a baax te gën ci góorgóorlu, Sëñ Tuubaa jar na ko. Ndax lu mel nii war na soxal ñëpp ba nga xamante ni dañ ciy taxaw ba mu gën a yokk. Wax dëgg Yàlla, lu mel nii ndax am na solo. Comme am na solo rek, dañu bëgg képp koo nga xamante ne ab jullit nga di wax ashhadu an la ilaha illallah, nga jàppal ñu ci bisub safar bi ñu gën a yokk ci kàttanu suñu borom. Sëñ Tuubaa gën ñoo yokk bu baax a baax a baax a baax, ndax li am na solo. Waaw, ku ci kontaanul ku ne rek, man moom wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ba jeex. Kon mu bëgg mbokki unité 1 ak unité 2 ñu gën ci am farata bu baax a baax a baax, gën ci am fulla bu baax a baax a baax, fullaal ko, faydaal ko ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa jar na ko. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, def ci suñu loxo bu baax, def ci suñu loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ngir yëf yi gën a yokk bu baax a baax a baax, ndax yëf Sëñ Tuubaa moom day yokk rek, du wàññi ko, day yokk. Di sant tamit ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñoo couverture affaire bi muy safar gi. Xale yu góor yëpp wax dëgg Yàlla sonn nañ ci bu baax a baax a baax, ñu leen sant bu baax, di sant président yi tamit bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek lañ amoon li nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu ñu war a dugal la, mooy ñu dimbali ñu ngi laay war a sóoli képp ku di wax ashhadu an laa ilaaha illallah nga dugal sa loxo ci biir fii safar gi. Ñu ngi def képp koo nga xamante ni góor nga 12 000 francs lañ lay sas at, képp koo nga xamante ni jigéen nga 6 000 francs lañ lay sas. Te ñun ñoo ko seq unité 1 ak unité 2, kon nañ ci dugal suñu loxo ba mu gën a yokku. Sëñ Tuubaa dina yokk lépp ci kàttanu suñu borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا ربنا إن الورى تدره
Wala Mor Diagne am na jël benn interview balaa muy pare. Ci may wër gisaguma ko.
يا ربنا إن الورى تدره لأوليائك ما ليصفوا. يا ربنا إن الورى تدره أوليائك ما يفهم إليك يا رب الورى، يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجيلنا لطفا وأمنا يا من تعالى لم يكن كفرنا. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم الخاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع بني مسلم الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خادني خدمته وسورا. ثم صلاة الله وسلام على الذي من الأقلام سيدنا المقدم إن الذي تنزل لديه الخدم محمد وسيلتي وجنته عن الله والأسى وجنتي وآلي وصحبه الأبرار في الآل والمحال بتكرار هذا وقد خدمة تقر عين نبي بها كما تبر. نويت من ظلامي خدمة نزور مصطفى ببيت ما زر قد رمت برب البرايا خدمة لمن بجاي كفاني ظلما عمدوا على خروج من درر وكل سوء وعناء وخرر. أذكر شكرا يجر سيدا مثل ولا يجر نحو الكيدا حمدا وشكرا لا سما غرورا رب الورى وزوزا غرورا. فقد لازم لذي المغنى مسليا بها على من خدم مرتجيا كوني خدم الأسرى وأنا فاز بمخار الأسرى ملتمسا من مالك أينفع بالذي يريد آية فيها جعل الله بجاه المصطفى، جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام سلام نصما مباركا يقل سابا كما الذي كابد الأسابا أرجوسة عابدة لله مع كتاب ورسول الله سميتها جالبة المراقب في عاجل كعاجل الخداع قد انصرفت المراد خائلا ما زباي بايتا أو خائلا. إذا والملائكة يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك راجي بني لك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سامة من شفائي في توسلي إلى الله تعالى بالمصطفى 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 صلى الله عليه وسلم. حمدا وسيلنا ودائي ومرسل شفائي ودوائي من أمر العباد بدعائي ليرفع عن البلاء ثم على من حيث ما ساس مرد يبرأ بلا موت وفاز بالخرج محمد بن الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا يوسع سبيل الله متى يصل الغالي لتباي أتى وإني يوم الأوجاع متكيا أو المجيب جاي واتكي إليه ما بنظر الخمس الأتى وران المتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
يا ربنا يا ربنا انصح نورنا بجاه خير العالمين المكرم ثم بين رمضان لهسم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يكفي ذنوبنا تقبل منا ومن إيمانا وتجاوز عنا وأنزل يا ربنا خير نعم ما كان من خواف من زين خوف وبلغنا والمزايا وكبرنا الآفات والرزايا وأمنا الإرسالات وكفنا الكسل في اللوحات يا بر يا لطيف يا معز يا من الأموال يا سافي أنت كما كان الداعي ولا تعاملنا بالابتلاء وانزل النفع ما كان الدنيا وانزل الخير ما كان الزري وانزل الماء ما كان الجاري وانزل الجودة ما كان البخل وانزل الخير مكان الفقر وانزل شكر مكان الكفر وزي جميع المسلمين عاجلا ثم خفهم خفا وعاجلا ونجئهم وعافئهم والتبي ولا تواقفهم بكل ذنب فإنه وإن سوف يا لخلت نفسك بك وإنهم أبدانهم لا تقدر على بلائك لي في آخر قلوبهم ليست من أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكن لا تلد الجواري أنا ممر الخبايا الخباي فلا تواقف بما لا ينقص والأمور أبي سلامهم يا الله يا مقلب القلوب خلق قلوبنا عن العيوب واخرنا من كل المسلمين ونجنا من شر كل المجرمين وجد المسلمين ترى لنا أخلا آفر فدرا وجد جميع المؤمنين في الهدى والمسلمات رزان تخا وجد المسلمين في تفا والمسلمات رجال تخا وجد من علماء الآمنين وجد من الآمنين مخلصين وجد من المسلمين سائدين وجد من سائدين ناصرين وجد وجد من صادقين فائزين واخرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة وجلهم فينا هدى وخيرا وكف من أسن وديرا وأخنا بلبهم لوجهك وآخرهم بالبناء فرسلك وجد من الإخوان والنسب في رحمة يوم سبات نسبي وجلنا القنا وأنا آزا سبقت لبطل الفروسا وأبلنا المكارم الأخلاق للمجلس خدو كريم سرين فلو وأبلنا المكارم الأخلاق ما تامر بلا سخاخ وجل صغيرنا يوقر الكبير وجل كبيرنا يعين الصغير وجل قلوبنا على تودد بلا تنصيب ولا تعصب ولا تقسم ولا تدبر ولا تبقد ولا تنفر حتى نصير المسلمين الخالصين ومؤمنين منزل صالحين واغفر لنا وآتنا بالعافية تكون في دارين خير عافية ونوفقنا المسلمة ونجد كل مسلمين ومسلمة وارنا يا ربنا وزن الختام عند ممات وخلل يوم الخيام بجاي خير من قبل الأمراض وأبا المرخوبة والأقراد محمد بن الأمام حلم الأمراض والأصحاب وسليا عليه ثم سلما ولما زاد الكرماء ما المسؤول بالدعاء وفي المريض بصفات وللناس أيضا صدى الله صفا وفيدا يا من يوم دفع كل داء فلا تفارق من سواي ودم عليه في المساء وصبا وأمسة نسبا فلا بفربنا في بركة مصطفى صلى عليه ربنا كما سبا بفربنا تبارك مصطفى صلى عليه ربنا كما سبا لم يبدو مثل سبا محمد سرا وجلا في البراء يا زمن ما والكفر وبمزاميركم لسما يقول بزائر والبات المال أتاه لله عن الغرب صبر وانسقامة وذابا وأمان لبانا كالمسبا لبانا كالمسبا لكل من خلف رؤوسا كل قادم فوق كل خبر من سال الخر كل من خبر محمد مثال لم ياتي في من أنا أبدا لا يأتي مثله فمن لم يرمينا شهادة الأمراء يوم أرسل الماء سفرها والنبي والرسول والخليل والأبيب والإمام والضلال براء بديع من خير جمال وسن القدوس عن خير كمال كون نبي المنتقى محمد خير الأنصار إمام زمنا إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت الملام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت المرام سلا عليك أبدا ما سلام في الليل والأساب ربنا سلام وجمع من كل مقام يا مولى كل عام سلام وخام أنت الذي أخرجنا من السلام بك من نور مرابك الكلام بسرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام أنت النبي والرسول والإمام بك الخيار سائر الإسلام لك لنا